Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu fas yéene àndaat ak yéen ci fàttali loo xam ne waxtu wuñ agsee ci jamono ji dinañ ko yittewoo, te mooy muurum koor. Mu doon loo xam ne dafa doon sunna boo xam ne sunna bu dëgër la, doon sunna boo xam ne itam sunna bu war la. Waaye yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam farataal ko ci mboolem jullit ñépp, moo xam góor la wala jigéen, mag wala ndaw, ba sax jamono ya jaam di am sax lu leen war la woon, dañ leen ko daan génneel. Nu muy toll loolu itam boroom xam-xam yi dañ cee wuute, waaye li gën a lëng mooy 2 kilo lay doon. 2 kilo moom lay doon. Su ko defee ku nekk nag yaa koy génneel ña nga xam ne ab dund war na la ca ñoom ci yoon. Maanaam dafa am ñoo xam ne ci yoon yaa leen war a dundal, am ñoo xam nag yaa leen dundal xëy na waaye sa coobare bopp nga leen di dundalee. Waaye ñi nga xam ne seenub dund yow la war ci yoon, ñooñu moom buñ amul yaa leen ko war a génneel, te mooy say doom, say soxna ak say wayjur. Keneen koo ko génneel itam ci sa coobare bopp la, waaye ñii mooy ñi nga xam ne ci yoon yaa leen war a dundal. Su ko defee moom nag dañ koy génnee ci la ëpp ci la waa dëkk ba di dundee. Bu dee lu mel ne Sénégal nga xam ne ceeb lañ ëpp lu ñuy dundee, ci ceeb lañ koy génnee. Bopp bu nekk nga ko yaa ngi ko war a génneel 2 kilo. Su ko defee itam sopp nañ lool nga génnee ko itam bala ngaa julli ji, bala ngaa julli ji nga génnee ko. Am na ñoo xam ne sax dañ koy génne njëkk ñuy xëy suba di julli ji, nga xam ne ci guddi gi lañ koy génne. Ba tey itam loolu dara néew ci. Wax nañ ne Ibnu Omar ak leneen ci sax ak ñeneen ci saxaaba yi daanañ ko def di ko génne avant ñuy julli ji, te mooy ci guddi gi rek bala ñoo xëy julli ji. Su ko defee nag ñu farlu ci bu baax a baax a baax balaa jant bee so, ku ko man rek mu génnee ko, ndax ku ko génnewul ba jant bi so, wax nañ ne dangay am bàkkaar bu rëy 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 rëy, te it day doon loo xam ne lu lay war la, du la wàcc mukk. Day doon loo xam ne lu lay war la, du la wàcc mukk. Kon ñu góorgóorlu ci bu baax a baax. Kon mi ngi noonu, loolu mooy muurum koor. 2 kilo lay tollool. Képp ku ko mën a génneel sa bopp nga génneel ko sa bopp. Képp koo xam ne itam yor na ak njaboot gu sew nga xam ne mënuñu ko génneel seen bopp, yaa leen ko war a génneel. Te it nga bàyyi xel ne na nga ci góorgóorlu balaa jant bee so nga fexe koo génnee. Jërë ngeen jëf. Kon loolu moo doon laabire gi. Yàlla ñu suñu borom subhaanahu wa taala nangul suñuy koor, nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, nangul ñu mboolem yiw woo xam ne def nañ ko ci koor gi. Waaye bépp caaxaan wala bépp rëcc-rëcc boo xam ne def nañ ko ci koor gi, Yàlla nañ ko suñu borom jéggal. Barkeb nabiyul Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Di baalu xàq ñëpp.